Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Dafa wel combat bi da kaa jàpp, combat bi da kaa jàpp, combat bi da kaa jàpp.
Madame Diop, madame Diop, di lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey nga nekk soxla ci Gris Bordeaux, Eumeu Sène nekk dëkkandoowu Gris Bordeaux, nekk xaritam, nekk dëkkandoowam, di bëree combat bu am solo. Ñu fekk la fii tey ci buntu kër ci regroupement wu Eumeu Sène. Ana tey lan nga yëg?
Ah, am contentement rek, di ko ñaanal. Sama jëkkër la, sama xarit la, nit ku baax la. Di ko ñaanal rek Yàlla may ko ndam lu sedd goyu, incha Allah.
Ndeysaan. Ana tey nan nga gisee Eumeu Sène?
Ah, mi ngi ci forme, macha Allah.
Sa xel dal na?
Waaw, sama xel dal na.
Lan nga yëg pour l'instant? Parce que bis mënatu laa dépassé, jabaru champion nga.
Dëgg la.
Sa borom kër def na lu ne ci làmb, bis bu ne waaj nga ko. Xam nga bis bu baax, xam nga bis bu baaxul. Bisu tey bi nan nga ko gisee?
Waaw, comme niñ ko daan paree rek.
Waaw.
Pare nañ ko. Di ñaan Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Mais sa xel dal na wala sa xel?
Sama xel dal na ci moom bu baax.
Sa borom kër anam?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Ah, lu yóbbantuwu la ci Eumeu?
Mi ngi koy ñaanal bu baax.
Ndeysaan, mu ngi waaj.
Waaw, mi ngi waaj, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ayca madame, ça va?
Baax na, jéggalu rek.
Jëkkëram tey sa borom kër di waaj combat bu am solo, mu nekk xale bu doy waar. Lan nga mën a wax mbokku internet ci combat bi?
Maa leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen wax tey ñun bisu ndam la. Ñu ngi naan ndam lu sedd guy, Yàlla may ñu ko ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mi may ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam te mu sedd guy sax. Mënumaa wax nag, mais kontaan nañ ci suñu jëkkër ñun Eumeu Sène bu baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, moo ak soxnaam Maram Ngom. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax kontaan nañ ci ñoom, waaw.
Tax mënoo wax, da ngaa tiit, pression bee metti wala?
Pression sax, man maa am tàmmul wax rek ci ay kii yii, loolu mooy problème bi, mais du pression de, jëluma benn pression.
Mbër bi nga gis, sa xel dal na ci moom?
Non, man moom sama mbër, sama xel dal na ci moom, waaw.
Lan lañ mën a xaar ci combat bi tey?
Lépp mën na ci am de, dóor mu daanu mën na ci am de, kaaw bu metti sax.
Est-ce que xam ngeen ki ngeen bëre?
Xam nañ ko bu baax, suñu raq la, waaw, xam nañ ko bu baax.
Day jël ci revanche de.
Waaye yow na laaj magam.
Mu laaj magam.
Waaw.
Mais li daan mag gi moo ko naqari, moo tax ma rakk jiw ba nga fay.
Waa na xaar, après lay comprendre, après lay comprendre.
Ba ñu am ndam.
Lan nga koy wax combat bi tey?
Combat bu tey wii, mu taxaw taxaw bu dëgër, jàkkaarloo Sa Kees sa, waaw, Sa Kees, dégg nga, jàkkaarloo moom bu baax a baax a baax, bu mu tiit, bu mu ragal ne Eumeu gaynde la. Eumeu ku ko xam ne gaynde la, Eumeu du dellu ginnaaw, du dellu ginnaaw.
Mais mu ngi bëree xale bu doy waar boo xam ne dafa daan ay magam.
Dëgg lu ma la wax, moo tax ma ne na taxaw bu baax, xool ko bu baax, jàng ko, waaw, mu jàng ko bu baax, xool ko bu baax, xam nu muy taxaw moom, xam nu muy def ak moom.
Sa Thiès diis na de.
Déggoo lu ma la wax, moo tax ma la mbër na taxaw bu baax.
Sa Thiès diis na, mën na bëree.
Jàkkaarloo moom, waaw. Eumeu Sène loolu jaxaalu ko, loolu jaxaalu ko, waaw.
Yow sa xel dal na?
Man sama xel dal na. Billaay, parce que Seydina Mohamed, sama xel dal na, waaw, ndam rek laa koy ñaan.
Rek foofu wàcc na. Eumeu Sène nag, combat am bi li ma ci gis, macha Allah, day dem bëree daan indi fii ndam li.
Yomb na de, Sa Thiès ngeen di bëreel de.
Xam nga la moo tax nga ne yomb na? Yow loolu nga gis, mais ñun gisuñu loolu. Sa Thiès na xam ne xolal xale la. Eumeu Sène ba muy bëree.
Mais doon xale moo tax lamb dansé ci yéen.
Waaw, loolu am na. Ma ne Eumeu Sène ba muy bëree, Sa Thiès bëreewu. Yaa may dégg? Eumeu Sène bu soobee Yàlla, lu ñu gis si moom ba tey, ni mu meloon ba léegi ci combat ba léegi noonu la mel. Te xoolal du ci daw saara yaay ndeer, déggoo ma de. Eumeu Sène dañuy sagal te lépp bàyyi na ko moom loxo suñu borom bi, bàyyi na ko ci loxo sëñ Fallou, bàyyi na ko ci loxo sëñ Touba, te ñun tamit bàyyi nañ ko ci loxo suñu borom. Ndam rek, Yàlla nag moom mooy joxe ndam de. Du ma ne par force moom day daan, mais man li ma gis, Eumeu Sène dañuy sagal, day indi fi ndam.
Mais li nga gis, Eumeu mi nga gis.
Waaw.
Mi nga daan gis, lan nga yëg pour l'instant? Sa xel dal na wala?
Sama xel dal na, te sama xel dafa mës a dal ci Eumeu Sène.
Côté état bi.
Ci état bi, macha Allah, Eumeu pare na.
Yaramam, ci léppam. Ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox beeg moom fii nii mbaaw gi, dañoo pare comme moom. Moom tamit dafa pare. Xam nga lu tax ma dafa pare? Eumeu Sène dafa tey, dafa dal te boolewu daraa ki wax. La ma waxoon rek moom laay waxaat. Eumeu Sène yaru na, ñeme na joxe la. Jabaram tamit même chose, noonu la mel. Bañ fi ñëwee ñun ñëpp xiifuñu, maruñu. Lekk yaa ngi, ñaari nag la daaneel fii, laax yeeg, vermicelle yeeg, couscous yeeg, tufa yeeg, lépp.
Kon daal mbaaw ñu ngi wàcc.
Mbaaw mi ngi wàcc, beñe yi macha Allah. Ba léegi ni boo ñëwee da ngay lekk. Lekk yaa ngi fii, fukki ci nag juróom-ñett teg na ko. Boo duggee ceeb yi wër la, tufa yi wër la, lépp wër la. Tey nag ndekki yi macha Allah wàcc na. Ndekki yi brochette am na si. Yaa may dégg? Togg nañu sax ay macaroni ak ay nambeeg lu nekk.
Lépp ci Eumeu Sène.
Ay sauce yàpp ak lu nekk fii, lépp ci Eumeu Sène. Fruit wi sax am na ci ndekki li, fruit wi déggoo ma de, ay meew, café, loo bëgg a ndekkee am na fi. Dute kenkeli ba lépp a ngi fi, ay pain au lait, lépp. Fataaye sa togg nañ ko, booboo gën a dee fataaye, ay fataaye lépp a ngi fi woon, crevette yeeg lépp, macha Allah, lépp loo bëgg a lekk, lépp loo xalaat ci lekk rek, boo ñëwee fi da nga koy lekk.
Mais dof bi daal wéragul.
Ma ne la dof bi daa wéragul xaw ma, mais fu mu ne Eumeu Sène xoolal cocc la def. Déggoo ma de, Eumeu Sène cocc la def te boolewul dara ki wax, te xool dafa ànd ak xelam, xam lu muy def, ànd ak dal. Déggoo ma de, Eumeu Sène xoolal yàkkamtiwul te du ci daw saara yaay nden, ni mu mel rek lay mel. Ñun Eumeu Sène bu ñu xam moom la ñu xam. Même xoolal Yàlla moom moo joxe ndam, même buñ ko daanee bu ñëwee ni mu melaat lay mel comme ñun seede Yàlla. Eumeu Sène chaque jour boo ñëwee fekk ci buntu këram.
Dama dégg ak chaque fois yaa ngi naan buñ ko daanee, buñ ko daanee, daf mel sa xel dalul de.
Sama xel dafa dal, ndax xam nga Eumeu Sène la moo tax sama xel dal si moom? Damaa xam ne carrément ndam li da koy andi, te nekk na nit boo xamante ne xolal yàkkamtiwul, dafa gore. Ne comme li amoon daaw noonu, xolal du amaat ren. Même bu amaatee, xolal ni mu mel moom lay mel. Eumeu Sène li ma gis sama xel dafa dal. Xam nga xëy na sama xel gën a dal ba muy barko ci buntu këram gi, ba muy barko ci buntu këram gi. Ñun ñi dañoo am lu ñu yëg.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñun dañoo am lu ñu yëg ba nga xamante ne xolal ñun lébu yi xamante lu ñu war a def. Loolu rek yëg nañ ne xolal day dem indi fii ndam li. Barki Sëñ Tuubaa, Eumeu xolal ndam li fii la koy am.
Doy na magu Eumeu Sène bi laa bëggoon ñu jël, dem na nañ.
Normalement fee sax dañoo waroon nekk moo sécurité.
Moom du réer, ñii mën nañ réer, mais moom du réer. Moom du réer de. Ma jëndee ko fii, jëndee fii.
Boo amee ci
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.